Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 15 ci weeru février ci atum 2023. 24 daa bokk ci limi fàtte yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba bu nekk nag dañ tey tere terek watandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Yóbbalu bis bi ñu ànd teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci, daañu laaj na mu génne ak na mu lu dikk, maanaam rek du ñu bàyyi dara. Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la. Mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko. Mu ne ko wax ma lu mu doon. Mu ne ko mooy nit ki xam Yàlla ba noppi di ko moy, loolu moo gën a yéeme loolu. Ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu. Ku gis àdduna ni muy def xaritam, ni muy def ñoñam, ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne, ba noppi nga ubbil àdduna sa xol, sa xel dal ci, nga nekk ci jàmm, man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax. Suleymaan ne ko tilim nëxal nga sama jàmm, yàq nga sama nekkuwaay, mënatuma nekk yow fi mu nekk, amatuma jàmm, ndax li nga nekkee wàll nga ma ci, gisatuma dara. Seydina Umar ibn Abdul Aziz daal di war daabaam dàq ko. Bi mu àggee ci tànt yi, gis ne ñu doon ñëw ñëpp, ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo, mu di ay lal yaa ngi ci tëdd, muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo. Mu dal di jooy ba yëkkat. Ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw, lii nag lu ko waral? Mu ne ko lii daf ma fàttali yawmal xiyaam, ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne, te lépp loo dawaluloon, boo dawaluloon dara doo fa fekk dara. Kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënumaa wax. Doy na rek jaloore, maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Umar bin Abdul Aziz ak ñi mu àndal. Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi. Xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya, diggante Seydina Useynu ci Karbala ak Banu Umayya, tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi. Ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz, remplacé ko. Ñii ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufun rahimun la ko wuutalee. Ñii ne mi ngi ko wuutale kay inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih. Omar ibn Abdul Aziz loolu rek lañ ci bëgg a wax, ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di Seex Ahmadu.